Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Yoff chez le grand champion Modou Dia, ñëw waxtaan ak moom ci toogaay bi ak ñàkk adversaire yi, waaye itam waxtaan ak moom ci làmb yi nga xam ne wala combat yi nga xam ne làmb jóge na ko. Ndax yaakaar naa ni keroog rek seet naa Youssou Ndour Baye Balla muy wax ci moom, doon dëkk seetaan na ko moom mi, du ñàkk tam lam ca wax xam na ko bu baax a baax. Waaye am na fi adversaire yoo xam ne du ñàkk ñu ñëw ci ak moom. Jackson mi ngi fi, Sokh mi ngi fi, ba ci ñeneen ak ñeneen, du ñàkk ñu ñëw ci ak moom, waxtaan ci ak moom. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre.
Waaw, bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Bon, maa ngi leen di nuyu bu baax waa Zarak Vision, Mohamed ak ñi nga àndal, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu monde lamb, di nuyu ñëpp ñu nga xam ne dañ ñuy bégee, di nuyu suñu ay mbokk fu ñu mën a nekk, rawatina suñu waa kër tundu jandeer bi yëpp, o njar mburit, njar Tijaan, ak waa Morolan, ak waa Ndànk Guy Yet, sanc bu na ndeer ba yegg Njaasaan gi nga xam ne moom la ñu yaakaar. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax dal leen jàmm. Bismillah.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ne bi nga mujjee ci làmb ji yàgg na, keroog mën na 4 mois su ma jum wala 3, sa diggante ak Dame Sène. Booba léegi gisuñu Modou Dia, dégguñu ko mu am combat, lu waral lool?
Waaw, le 10 août lañ mujj woon si làmba ji. Boobu ba tey nag bëriwaatuñu, mais bon, ñu ngi nekk suñu ay entraînement di taaxirlu rek. Peut-être dafa jotagul moo tax combat bi ñëwagul.
Ok, mais yaa ngi ci entraînement yi comme d'habitude?
Waaw, non, ñu ngi si comme toujours, parce que comme dañ nekk ak suñu ay rakk, nekk ak suñu ay nawle yoo xam ne dañuy am ay combat, ñu war di leen jàppale, donc duñu tegg suñu tànk daal.
Ok, am na solo. Ndax promoteur itam ñu ngi lay woo di la proposer adversaire?
Waaw, sûrement ñu ngi may contacter, ñu ngi may wax ay combat, mais xëy na comme li ma la wax rek, combat peut-être dafa jotagul pour mu taxaw quoi.
Keroog Youssou Ndour jël naa ko, Youssou Ndour Baye Balla, moom jàpp na ni sa adversaire potentiel la, ndax wax na la ay kàddu, donc dégg nga ko, nee na xëy na tàppen nga, ndax doon nañ dox yéen ñaar seen combat, Yàlla def ci moom la yàqoo. Lan nga dégg ci ay waxam ak looñ ci mën a wax?
Non, sama morom la si làmb, d'accord, parce que ñoo bokk année yuñ duggandoo si làmba ji. Te vraiment sama nawle mbër la quoi. Donc kenn du tuutal kenn, mais vraiment Youssou Ndour masuma fàttala ko fu ma nit woowee Matar Ndiaye ou kii di ma wax sama combat ak Youssou Ndour. Te nag wax dëgg Yàlla, vraiment actuellement Youssou Ndour du samay choix quoi.
Du sa choix.
Waaw, bokkul samay choix. Jàmbaar la nag, nangul naa ko lépp lu mu mën ak lu mu am ak lu mu fi def, mais man am naa ay yeneen choix potentiel.
Da nga jàpp ni yaa ko raw ci palmarès wala?
Non, problème de choix la rek, mooy comme lu ma la wax. Sama morom la, ñoo duggandoo si làmb, ñoo ñëwandoo, ñoo defandoo lépp, mais tamit am naa lu ma gënal quoi.
Ok, kan moo gënal Modou Dia jamono ji?
Non, bari na, xam nga làmb moom liggéey la quoi. De un rek liggéey la. Mais bari na ay adversaires yoo xam ne tey jii sama combat man ak moom moo gën a jaadu ko ak sama combat ak Youssou Ndour wala ñeneen.
Ok, sa diggante ak Jackson lu jaadu la?
Waaw, làmb la, xam nga.
So ok. Daf fay taal ko. Ok.
Ñoo waroon bëre suñu combat, doxoon nañ ko, bon, li nekkoon si diggante pour mu taxaw bariwul quoi. Mais à la fin, par la suite laa dégg combat mag ñax a jariñu taxaw na, ma xam ne que bon, peut-être liñ bëggoon foofu lañ ko mën a amee. Ñu tëgg combat boobu. Choix promoteur la ak manager, mais ba tey dàquwul, parce que làmb rek moo fi am. Boo limee sama palmarès ñi ma daan, liñ naan garab ci kaw lay fekkante. Man maa leen njëkk a siiw ñoom catégorie googu noonu. Mais nag vraiment liggéey nañ fi lu nga xamante ne nii ñëpp naw nañu leen. Kon donc combat, sama combat man ak moom wala man ak ñoom, ay làmb la.
Jackson yéen a duggandoo wala mu yaa ko jiitu?
Non, ñooñu ñoo leen jiitu.
Yaa ko jiitu.
Man 2011 2012 laa ñëw. Man
Ah ok.
ay comme ki ay Youssou Ndour, ay comment il s'appelle, ay.
Diène Kairé, ok.
Catégorie googu noonu. Ay Gris 2, ñooñu lañ ñëwandool quoi.
Ok, yaa ko jiitu. Tey boo demee ba mu taxaw ci làmb, dem ba catégorie boo xam ne xëy na dem na bay laal VIP yi, wala mu nekk catégorie bu baax ci làmb, par rapport ak nga xool ko ak yow fi nga nekk, ban jàngat nga ciy def?
Voilà, ma noonu la, làmb garab si kaw lay fekkante. Boo xoolee ñiñ fiy wax ay VIP, ñu ñuy bëreel actuellement nii, jiitoo nañ leen si làmb lu mat 5 ans wala 6 ans. Làmb noonu la quoi, làmb amul raw rek, kenn du la dab.
Da ngay jékki saa yi mbër génn fële def ay exploit, xam nga, fayeeku sax loo fayeeku. Làmb affaire de affaire làmb kenn mënu ko xam daal. Làmb la tudd quoi. Mais loolu ba tey du dara si làmb. Làmb chaque jour nañu jiital priorité bi. Priorité bi mooy dañuy liggéey. Xam nga. Tey ji am na ay combat yu nga xamante ne vraiment ñëpp dañuy xam ne lii lu jaadu la quoi.
Mbër la moo xam ni neexul deret de xëy na.
Waaw, nga làmb boo nekkee
Saabu sumee ko di nga gis état am, di nga gis bëreem itam.
Ah, loolu c'est très normal parce que ku bëgg dara la quoi. Te làmb tamit boo nekkee si alir, des fois di nga daan jëlle yoo xam ne sax gars yi dañ koy yóbbu foo xamante ne duñ comprendre ne que sa alir la rek. Loolu kese la. Mais man vraiment moom mbër la bu nga xamante ne séntu naa ko feneen fuudul fii mu nekk nii quoi.
Ok. Kon bu la indiloon avance am nga jël ko?
Ah mais bien sûr, boo ko indi woon léegi doo ko yóbbaale, mais nag comme ni mu bëggee ñeneen ñu gën a kawe. Man noonu laa bëggee ñeneen ñu gën a kawe, mais damay wax logique aussi. Voilà.
Kon làmbu Modou Dia ak Jackson logique na daal.
Ak ñeneen, sama combat ak moom ak sama combat ak ñeneen jaadu na. Parce que làmb moo ñu fi bàyyi.
Waaw, ki mu bëreel nag Sokh, yéen ñaar làmb la.
Que ça soit Sokh ama ñoom ñooñu ñëpp, làmb moo ma fi bàyyi rek. Bu ma xoolee xam ne bii jaadu na si man, fa lillaahi alhamdu.
Mais yow ak Sokh, kan moo jiitu? Sokh dafa mel ni ay quoi, dafa mel ni côté boobu la duggee ci làmb ay année 2012, 2013.
Xamuma exact moom kaña la, mais xam naa ne daal man bi may bëree si tournoi Arena Tour bi.
Ok, waaw.
Magam jet li Doon nañ ko si jël des fois ay combat renforcement.
Jet li.
Bon, te man nag yaakaar naa ne jet li moo war a jiitu Sokh.
Moo war a jiitu Sokh ci làmb.
Waaw.
Ok, moom tamit noo ko gisee, ndax palmarès bu baax la pour mën a bëre ak yow?
Waaw, xam nga Sokh moom, même bu dul ñi mu daan sax, ni mu incarné boppam rek yóbbu na ko feneen fu bokkul ak fi mu nekk nii quoi. Mbër la bu nga xamante ne vraiment, pour dire vrai, làmb daf koy bàyyi xel quoi. Yeah, kon donc kooku bëree moom day indil coow. Mais nag bu ñu tegoon Sokh teg Jackson, non, je préfère le vainqueur.
Jackson.
Ouais.
Ok, loolu am na solo. Du ñàkk kon ci ay mois yi néew wala semaine néew nga amaat combat, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, mais ndax promoteur ñu ngi lay démarché, ñu ngi démarché bu baax a baax?
Si, ñu ngi may contacter.
Parce que ñu bari bëgg nañ xaftaan bi tooy ah.
Ah mais man maa leen gën a bëgg lool parce que man lamb mooy sama business. Kon donc bu ma toogee bëréew ma rek sama perte la quoi. Maa leen gën a bëgg loolu foofu. Gars yi dañuy wax, xam nga, di wax ay combat, bari na ay promoteurs yuy wax. Am na promoteur bu ma fi doon wax sama combat ak comment il s'appelle, Double Moteur.
Double, ok.
Am na promoteur bu ma fi doon wax sama combat ak, bon, bari na quoi. Bari na, xam nga am na ñoo xam ne sax nga di leen citer sax day mel ni comme si que ne da nga leen di bàyyi xel, mais man wallaay man dama bëgg a bëre rek. Xam nga dama bëgg di bëre quoi.
Da ngay bëgg di
pas comme si que ne dama leen ciblé comme ay man, ndax ñi ma daan daanuñu leen. Ñi ma bëreel bëreewu ñoo ñoom, maa leen ëpp ay victoire. Mais dama gis ne ñii su ma bëree ak ñoom dina neex sama ay supporters aussi, parce que ay bu dee combat jàmbaar la wala combat tay mu dee la, bëri naa ko ba sonn. Mais combat coow dafa baax si làmb. Da ngay am xaalis. Boo daanee da ngay dem sa yoon. Mais nag ñoom aussi ñoo am seen ay choix, ni ma amee choix bëree ak ñu leen supérieur. Ñoom noonu lañ amee choix bëree ak ñu ma supérieur.
Ok. Ban catégorie la Modou Dia ne ci làmb? Micro bi fay taal ko.
Catégorie bi nga xamante ne amateurs yi xam nañ ne lii, parce que man manumaa daan Pambaay.
Waaw.
Daan Kéwal, daan Gamou Gueye, daan Paptine Syndicat, daan Jere de, daan Omar Yacine, daan Jetli. Xam nga mujjee daan Daam Seen. Xam nga nga may tudd di ma tudda ñu nga xam ne wóor na leen ne lii du combat. Am na ay promoteurs yu may oo di ma wax combat yoo xamante ne après daf may def ay reetaan sax quoi. Mais man yooyu du sama problème parce que man xam naa sama marchandise li muy jar.
Waaw. Parce que am na ñu doon même buñ la ko deful, am na ñu koy def. Ñoo xam ne xëy na dañuy jël benn mbër bëgg ko yéegal, ma jox ko seen genre gi.
Mais
Juste ngir xaalis, dañ leen tegal xaalis.
Mais Mais loolu moo am see làmba ji.
Xaalis bu bari ngeen jël ko.
Làmba ji da ngay gis benn promoteur bu jàpp benn mbër di ko business, di ko utal yoon, di ko jaar. Gis nga boo daanee ngaakay si nante yi ngay dal. Te boobaa da ngay chuter chuter bu gaaw. Bari na fi ay mbër yu nga xamante ne seen ak yéeg si kaw du seen ak njàmbaar de. Gars yi ñoo xoppa seen mbooloo rek. Te effectivement tamit làmb ku si nekk sa intérêt ngay xool. Promoteur bi intérêt am, manager bi intérêt am, mbër mi intérêt am, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais nag fa muy mujjee moom mooy sa njàmbaar moo lay yeggale.
Ok, mais est-ce que loolu bokkul ci li yàq làmb?
Ah mais loolu moo rey làmb parce que ndaanaan yëpp dañuy mujj xaar, découragé ñu si bari. Man ñun boo xoolee ñi ñu duggandooloon en 2011 12.
Mais ñu si bari bàyyi nañ parce que lan? Dañ té ay Pambaay, ay Mambal. Nooriki ñooñ bu ñu demee ba immigré ji, nga xam ne làmba métti na. Kon donc loolu lépp ak sant Yàlla la quoi.
Ok, mais ndax bis mënul ñëw tam nga mel ni ñooñu, gàddaay, gedd làmb wala nga bàyyi làmb ngir lu mel noonu?
Waaw, xam nga man li ma dugaloon ci làmb. De un, amour la, comme ñoom ni mu leen si dugale woon. De deux, am xaalis la, tekki la. Mais lii priorité bi mooy tekki si. Te comme ni ma koy waxee toujours, xaalis gënul xaalis. Du yàgg sax bu ma toogee gisuma lu ma xam, non, je préfère quitter la lutte. Dem xooli leneen parce que tamit awuma benn temps bu may perte, li topp si man bari na quoi.
Mu mel ni tam à part làmb yaa ngi ci élevage ah. Di
Non, ñu ngi si lu ñuy suturloo rek. Xam nga làmb boo toogee bëriwoo moom, doo am xaalis, duñ la fay. Waaw, mais boo toogee di xaar loolu da ngay waye, da ngay mujjee di nit ñi di la xamal, duñ la fajal. Donc damay nekk sama ay yëfi bopp.
Loolu am na solo. Keroog génn nañ ci journée bu mag, tombeeg lundi le 1er janvier, Gaston Production tëggoon ko, muy Modou Lo ak Boy Niang. Làmb jooju noo ko gisee ak njeexantal gi?
Waaw, xam nga làmb moom jamono ji fi mu toll mooy système bi pour man si ni ko Modou Lo teg la rek. Mooy entraîner ba wow koŋ, am doole, ñëw def fulla ak fayda, lu la Yàlla may nga jël. Loolu la. Boy Niang aussi démérité wul, comme Ama Baldé aussi démérité wuñ. Lii leen arrivé si Modou Lo njàngat la rek si ñoom. Nañu demaat entraîné waat, yokkaat fulla fayda bi leen indi fii. Bon, seen avenir mu ngi seen kanam quoi.
Ok, Modou Lo ban lu mu war a jàngal mbëri jamono ji?
Mooy concentration économique ak entraîné. Xam nga. Bon, du dara, du dara, du dara, mais gis nga làmba yu si bari ay bataille psychologique la. Yu si bari ay naxe la. Parce que Yàlla dafay wane boppam saa su ne. Mais dama jàpp ne daf ko jaare si Modou Lo ngir bëgg ñu dimbale. Du ma ne Modou Lo ñaanluwul, du ma ne Modou Lo xam nga, mais xoolal tey ñi ñaar ñi mu bëril. Ay mbër la yoo xam ne ñëpp dañ leen jox cër si côté ñaan. Mais léegi kii ñëw ne cundum, yow nga mel ni nga war a mel, ñëw mu daan la, kon war na la yokkaat lu bari. Boo doon def si détail mystique, xam nga lu bari nga wàññi ko, investir ko. Parce que imagine toi nga am combat def si ay 30 nangam millions, mais vraiment loolu ay kër la yu taxaw. Te làmb dafay jeex.
Dëgg la.
Làmb moom wax jee fi ne, mais dafay jeex.
Dafay jeex.
Ku si nekk ana mag ñi fi nekkoon. Nañ bàyyi nañ ñi mënatuñoo sax dox. Mais le temps loolu nga fexee gérer sa bopp. Làmb daanax daanu moo fi am. Fexeel ba nit ñi bëgg la rek, mais daanax daanu, match nul moo fi am. Bul yaafuus, bul ñàkk a jóg.
Ok, ban jumte la Boy Niang def bu jëlee ci défaite bi?
Waaw, xanaa man lu may wax mooy dëggal boppam bi rek ak songa, te songa bi ñorul. Loolu laa jàpp parce que Modou Lo tamit ku ko loo ko ñàkk a xam, ñàkk a xam, ñàkk a xam, noo xam nga ne Modou Lo mbëru wet la quoi. Xam nga ñu ko daan seetaan fii mbappat yëpp wax nañ ne loolu moom vraiment fooram la, te masuñoo gis itam ku ko si daan. Donc boo ko songee foofu mu njetta la ba pare am doole. Te est-ce que sax ëpp la doole donc. Ak mën a bëre gi si Modou Lo. Bon, bu la daanul wax dëgg Yàlla day bett nit ñi quoi. Loolu kese.
Juumul ci xeex benn yoon moom Boy Niang.
Waaw, mooy dëggal ba parce que Boy Niang dañ ko xamee woon ak curux curux yooyu. Gis nga, bul déglu nit ñi ba yàq salaam. Liñ la xamee woon, déplacé wu nit ki ñëw nga aspiré ko jël ko, defal loolu. Bul nax sa bopp. Du tax ñu ne du tax Boy Niang ku ko xam-xam ne du ragal. Dafa ñeme. Mais boo dégloo waxi nit ñi ba dëggal sa bopp moo waral njuumte yi ni. Loolu kese la.
Loolu am na solo. Modou Lo jamono ji adversaire am ci làmb kan la?
Ah, bari na ñu ko bëgg nag. Bari nañu ko bëgg, mais man moom su ma ko doon jox combat am vraiment Tapha Tine laa koy jox.
Tapha Tine, parce que dem naa ci expert yu bari ah, Tidiane Faye laa jógee, Tapha Tine la ma wax, ba ci ñeneen ak ñeneen ah.
Non si, parce que Tapha Tine vraiment mérité na bëre combat royal quoi. Ko ñoom ñaan ku daan c'est que le meilleur gagne, mais man yéene am naa si moom yéene mu bëre combat royal ba pare tamit potentiel adversaire am, parce que ñi si des ñëpp bëre naa ñoom à part yeneen booy si des. Mais moom ak Modou Lo ak Tapha Tine mooy combat jànq bi.
Ah, mais loolu du xaw a diis ci Modou?
Non.
Par rapport ak gabarit beeg.
Non, mën a bëre mën na Mën a bëre mën na lu ne.
taille bi mu yor. Mën a bëre.
Mën a bëre mën na lu ne. Modou Lo ñeme na, mën na bëre. Ñeme na, mën na bëre. Loolu rek.
Kon dara waru koo jaaxal ci Tapha daal.
Non, Modou Lo beneen affaire la. Ñeme na, mën na bëre. Donc kooku dara jaaxalu ko. Ku affronté Bombardier, xeex ak moom, bëree moom, yóbbu ko ardo. Mën na daan ku ne. Tapha Tine tamit wax dëgg Yàlla jàmbaar dëggantaal la. Mën na daan ku ne. Mais pour combat moom, combat pour man combat logique bi Modou Lo la ak Tapha Tine.
Dégg naa ci ñenn ñi ñu ne seen juboo, seen bëre juboowul, ni kii di bëre ak ni kii di bëre bokkuñu.
Non, ñaari mbër yi bëre moom seen bëre du juboo parce que ku nekk da ngay bëgg a daan sa morom. Loolu moom. Parce que Exemple, Tapha Tine, Ama Baldé moo ko daan, Ama Baldé Modou Lo ko daan. Kon donc Modou Lo mën na daan Tapha Tine.
Mën na daan Tapha Tine, ok.
Lamba daanante la rek.
Ok, Boy Niang tamit adversaire am potentiel.
Waaw, Boy Niang bari na ay adversaire, bari na ay adversaire si làmba ji, parce que moom mooy tane Ama Baldé sax, parce que Ama Baldé dafa bari ñu mu dul bëril, te moom vraiment bari na ñoo xamante ne day bëree ñoom. Kon moom bari na ay adversaire yu mu mën a bëril.
Ok, diggante ma Reug Reug lu jaadu la.
Waaw, si bu, comment il s'appelle, si bu Boy Niang bëggee, waaw. Combat.
Boy Niang moom mooy bëgg.
Bon, xam nga Reug Reug tamit dafa daan Bombardier. Ku kenn mënu la bañ. Mais tamit su combat dafay dépendre si benn nit quoi. Parce que ñaari nit ñoo gis rek, parce que booy xool Boy Niang moo supérieur woon Reug Reug avant muy bëree ak Bombardier. Donc tey jii nii boo xoolee Boy Niang moo daan Sa Thiès mii nga xam ne moo daan Reug Reug.
Reug Reug, ok.
Foofu laa teg ne si bu bëggee rek. Te ñoom ñaar yëpp dañuy liggéey ah.
Parce que ñu bari gis nañ ni moom kese moo fi des comme adversaire potentiel am, ndax ñeneen ñi mu bëreel ku ci mel ni Lac de Guiers xëy na du leen demaat di wëriwaat revanche digganteem ak Lac de Guiers, digganteem ak Tapha Tine. Yooyu ay combat yu naqari lay doon xëy na.
Pourquoi pas?
Siteu, waaw, mais Siteu.
Pourquoi pas Gris Bordeaux, pourquoi pas, bari na fay adversaire.
Ok.
Yeah. Bari na fay adversaire ñoom ñooñu seen biir.
Est-ce que yorul tam yéen seen morom mi ku ci mel ni Jackson, yow Modou Dia, ñeneen ñi Gora Sock, ñu dugg ci ñoom bu defee affaire bi xaw a yaatu?
Non, làmb foofu lay mujjee. Làmb foofu lay mujjee, parce que dina dem ba xam nga mënoo jàpp benn six personnes rek ñuy bëre seen biir, di bëre seen biir. Mais tamit foofu li la fay yóbbu jom lay doon ak fulla ak mbooloo mu takku.
Gëm nga ni fii ak 2 ans ci kanam nga yegg fu mel noonu?
Waaw, buñ ma joxee combat yi ma bëgg. Incha allahu rabbi, dinaa romb foofu sax. Buñ ma joxee combat yi ma bëgg, dinaa romb foofu sax, buñ ma jàppale sax, mais nañ ma jox combat yooyu rek.
Ok, loolu am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di am contentement bu baax, di nuyu fi ngeen ma fekk ak ñi ngeen ma fekkal ñoom chaque jour nii la. Xam nga, te bi ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu, di nuyu dëkkandoo yi, di leen massawu, di leen baalu ak di leen baal ak, di encourager sama waa écurie, di leen ñaanal jàmm. Ñi si am ay combat, ku si mel ni Caatu Yoof, ku si mel ni Sekk Ndaanaan ak ñeneen ñi, Yàlla jox leen si ay ndam. Di siyaare ni ma ko waxee woon, waaye waa Ndànk Guyet sanc bu na ndeer ba jàll Njaasaan, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal mboolum julit, xam nga, di taaxir lu nekk samay entraînement, xam nga, di xaar suñ borom jox ma combat yi gën si man, ma am si ndam si barke Seydina Muhammad.
Incha allah.
Allahumma.
Jaajëf.
Kontaan ci yow.
Ok.